Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma inni a'uuzu bika min albarasi waljununi waljuzaami wa min sayil asqaam. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ak yéen ci fàttalente ak yéen ci ndénkaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi ñu ngi ak yéen ci tudd Yàlla. Tey ñu fas yéene tàmbali ak yéen téere bi di Hisnul Muslim. Donte ne am na ay benn benn ñaan yu ci jot a jàll yoo xam ne ci la jóge woon, waaye am na yoo xam ne it feneen la jóge woon. Tey nag dañoo bëgg a màng téere bi, tàmbalee ko ci zikar bi nga xam ne moo ci njëkk ba ca zikar ba ca mujj. Kon tey ñu tàmbalee ci zikrul istixaaz, al istixaaz min an nawmi, te mooy ki nga xam ne dafa nelaw ba yeewu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xam ne nelaw na ba yeewu na wax ñaan gi: alhamdulillahi alladi axyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladi axyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Xadis boobu xadis la boo xam ne ki ko saxaabi bi nga nettali mooy Xusayfatu ibnul Yamaan, nettali na ko jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabi bi ñu wax Albara Ibnu Azib radiallahu anhuma. Alhamdu dafay làmboo mboolem xeeti cant yi yépp, lillaahi ñal na sunu borom tabaraka wa taala. Tagg, màggal, rëyal Yàlla, lépp lu Yàlla ci moom, lépp xeet tagg la, lépp ñeel sunu borom tabaraka wa taala. Allati borom bi nga xam ne axyaana moom day moonu dundal baadama amaatana gannaaw boobu ñu faatee. Nga gis ne kon dafa jël nelaw def ko misaal ci dee, dekki mu def ko misaal ci yeewu, wala mu jël nelaw, mu jël dee, jël nelaw def ko misaal ci dee, jël dekki, jël yeewu def ko misaal ci dekki. Loolu nag liñ ci jàng rek mooy hadis bi daf ñuy jàngalaale ne ku dee da ngay dekki, kuy nelaw da ngay yeewu, comme ni nga xam ne kuy nelaw da ngay yeewu. Su ko defee nelaw ak yeewu moom lu ñu xam la, waaye comme kenn mësul dee dekki, ngir ñu bëgg nag ñu xam ko, ñu jox ñu ci misaal, ñu wan ñu ko ci nelaw ak yeewu. Su ko defee boo nelawee ba yeewu nga wax ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ma dekkal gannaaw bu ma faatee. Mën nga koo firee fii ci hadis bi, moom moo ma yee gannaaw bu ma nelawee, gannaaw bu ma nelawalee ba mu neex ko, moom moo ma yee ma yeewuwaat, kon maa ngi koy sant. Borom baa ngi wax ci suratu Zumar: allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qadaa alayha al mawta wa yursilu al uxra ila ajalin musamma. Borom bi nee na allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha, sun borom day mooy faat bakkan fa muy faatoo, wallati lam tamut ba nga xam ne faatuwul nag fii manaamiha ci ay nelawam la koy faate, day mel ne kon da ko faat ci nelaw ya. Fa yumsiku allati qadaa alayha al mawta, su ko defee bakkan ba nga xam ne dafa dogal ci moom faatu, moom dootu dekki léegi, lu may bis penc lay dekkiwaat, maanaam daal dootu ñëwaat àdduna. Fa yumsiku allati qadaa alayha al mawta wa yursilul uxra ila ajalin musamman, bi nga xam ne nag moom ci ay nelaw dong la nekkoon, suñu borom daal koy boyalaat yolomal ko ba ab datam di ñëw, maanaam dat bi nga xam ne ci lañ ko war a faat, faatu dëggantaan ga door a ñëw. Kon xadis boobu am na solo lool, ay njëriñ yu baree ngi ci, waaye nag dañ koy jëfandikoo fi nga xamante ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaane ñu ko fay jëfandikoo, te mooy bu ñu nelawee ba yow, saa bu ñu nelawee ba yow nanu wax alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nusuur. Alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nusuur. Alhamdulillahi, xeeti cant yi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne ahyaana baadama amaatana, moom day moonu yee gannaaw bu mu ñu nelawalee, moonu Dekkal gannaaw bu ñu faatee. Waaye nee naa la fii ci xadis bi mën nga koo firee moom moo nu yee ginnaaw bu ñu nelawalee, ndax dañoo nelaw ba yeewu. Wa ilayhi, ci moom Yàlla moomu nag, an nushuur, pang ma dekk ga ñëpp daal di dekki wuti ko, ñëpp ci sunu borom tabaraka wa taala la ñuy mujj. Kon pang ma ca sunu borom lay mujj. Kon nañ doyloo ñaan googu tey: alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Képp ku nelaw ba yeewu nga jàng ko, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci joxe ndigal. Allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahuma inni audu bika min albarasi waljununi waljudaami wa min sayyi al asqaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci suñu téere bii di Xisnul Muslim, te muy sangey jullit, te borom téere bi dajale fi ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak azkaar yi nga xam ne moom la wax jullit ñi di ko jëfandikoo. Ba léegi ñi ngi ak yéen nag ci azkaaru listiqaaz, maanaam zikkar yi nga xam ne ku nelaw ba yeewu moo koy def. Tey ñu indi xadiisu Ubaadatu bnu Saamit radiallahu anhu wa qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaala laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahu lmulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, rabbi ighfir li. Nee na man qaala dalika gufira lahu, fa in daa ustujiba lahu, fa in qaama fa tawaddaa summa salla qubilat salaatuhu. Ubaadatu bnu Saamit radiallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nelaw ba yeewu dal di jàng ñaan googu. Ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, rabbi ighfir li. Nee na ku ko jàng day gufira lahu. Mu ne fa in daa ustujiba lahu, bu ñaanee tamit ñu nangu ñaanam. Fa in qaama fa tawadda, bu jógee dal di jàpp, suma salla dal di julli, qubilat salaatuhu, ñu nangu ak julleem. Kon ki nelaw ba yeewu ci guddi gi jóg jàng ñaan googu, bu ñaanee suñ borom may ko nangu ñaanam, bu jéggaloo suñ borom jéggal ko, bu demee jàpp ñëw julli suñ borom tamit daal di nangu ak julleem. Kon ba tey ñaan googu am na solo lool, jullit bi saa bu yeewoo mu fexe ba wax ko, fexe ba jàng ko. Bokk na ci ñaan yi nga xam ne ku nelaw ba yeewu tamit mu jàng ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man istayqaza fi nawmihi falyaqul: alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi wa radda alayya ruuhi wa adina lii bi dikrihi. Alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi wa radda alayya ruuhi wa adina lii bi zikrihi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jàmmal ci sama yaram, delloo ma sama ruu, daal di may digal ma tudd ko, daal may digal ma fàttaliku ko. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jàmmal ci sama yaram, delloo ma sama ruu, daal di may digal ma tudd ko. Kon loolu ba tey ñu ngi ko nuróoleeg faatu, ndax nelaw yi la jublu ci tàggalikook ruu gi, waaye delloo siwaat ruu gi ci la jublu dekkal gi ñu ko dekkal. Kon ba tey ki nga xam ne day nelaw ba yeewu na wax: alhamdulillahi alladi aafaani fi jasadi wa radda alayya ruuhi wa azina li bi zikrihi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahuma inni audu bika min albarasi waljununi waljuzaami wa min sayyi al asqaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu dellusiwaat ak yéen ci suñ téere bii di Hisnul Muslim. Tey ñu toll ci ñaanuk solo mbubb.
Xam ngeen ne jullit bi lépp lu muy def rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko zikru ba fa dëkk, maanaam zikru ba mu war a def mu ànd ak loola, wala mu def ko gannaaw bu noppee ca loola, wala bala moo def loola. Tey ñu jàng ñaanu sol mbubb. Ki nga xam ne dem na ba summi mbubb mi mu soloon war a sol meneen, dafay wax ne: alhamdulillahi alladi kasaani haada thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Alhamdu, mboolem xeeti cant yépp, lillaahi ñel na Yàlla, alladi moom mi nga xam ne kasaani moom mooma woddu, haada thawba mile mbubb, wa razaqanihi moom mooma ko warsëgal, min gayri xawlin ci lu dul sama menn pexe di ci dugg, min nii mu tukkee ci man, wala quwwatin wala sama kàttan. Maanaam amul yenn pexe yoo mën a def ba am mbubb, wala genn kàttan goo mën a def ba am mbubb, waaye Yàlla rek moo ma ko wërsëgalam, moo ma ko wërsëgal ci wërsëgam, ci sama wërsëg. Kon ñaan gi ci topp, duaa u lubusi thawbil jadid, ñaanuk sol mbubb mu bees, mbubb mu yees, maanaam mbubb moo xam ne danga koy door a daloo. Su boobaa lii ngay wax: allahumma laka alhamdu anta kasawtaniihi as'aluka min xayrihi wa xayri ma suni'a la wa a'uudu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Allahumma laka, yow sunu boroom, laka ñeel na la, alhamdu ak cant, anta yow day, kasawtaniihi yaa ma wadd mbubb mii, asaluka maa ngi lay ñaan, min xayrihi ci aw yiwam, wa xayri ma suni'a lahu ak yiw lañ ko liggéeye, yiw lépp luñ ko liggéeye ak lu tax ñu liggéey ko, wa a'udhu bika maa ngi làqu ci yow di muslu ci yow, min sharrihi ci aw ayam, wa sharri ma suni'a la ak ayu lañu ko liggéeyee. Kon ba tey ki nga xam ne day sol mbubb mu yees moo xam ne da koy daloo, ñaan googu lay jàng: allahumma laka alhamdu anta kasawtanihi as'aluka min xayrihi wa xayri ma suni'a la wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Su ko defee boo gisee koo xam ne dafa sol mbubb mu yees, lii nga koy ñaanal. Koo xam ne dafa sol mbubb mu yees nga di ko ñaanal ci mbubb ma, lii nga koy ñaanal: tubli wa yuxlifu llahu taala, tubli wa yuxlifu llahu taala, tubli Yàlla na nga ko ràppal, wa yuxlifu te mu wuutal ko, allahu Yàlla, taala aji kaw ji, mooy Yàlla na nga ko ràppal, Yàlla wuutal la ko meneen mbubb. Ilbas jadidan wa ish xamidan wa mut shahidan. Solal yére yu bees te nga dund di ko ñu sant, nga faatu di aji shahid. Tubli wa yuxlifu llahu taala, ilbas jadidan wa ish xamidan wa mut shahida. Ki nga xam ne dem na way summi mbubb nag, day wax bismillahi dal di summi. Kon yent ñaan yooyu ñu jàng tey, kuy sol mbubb wala kuy sol mbubb mu bees, wala ku gis ku sol mbubb mu bees mu di ko ñaanal, wala kuy summi mbubb. Ki nga xam ne day sol mbubb, moo xam mbubb mu bees la, moo xam mbubb mu beesul la, day wax ne: alhamdulillahi alladi kasaani hadha thawba wa razaqanihi min gayri xawlin minni wala quwwa. Ki nga xam ne day sol mbubb mu bees day wax ne: allahumma laka alhamdu anta kasawtanihi as'aluka min xayrihi wa xayri ma suni'a la wa a'uudu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a la. Ki nga xam ne dafa gis ku sol mbubb mu yees mu di ko ci ñaanal: tubli wa yuxlifu llahu taala, ilbas jadidan wa ish xamidan wa mut shahida. Bu demee ba koy summi mu wax bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma inni a'uudu bika min albarasi waljununi waljuzaami wa min sayyi al asqaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki Arrahma, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen téere bii di Hisnul Muslim. Tey ñu war a ànd ak yéen ci ñaanuk boo dee dugg ci wanag ak boo dee génn ci wanag. Maanaam ku war a dugg ci wanag, wanag mooy barab bu ñuy faja aajo, ba barab bu ñuy tuure dugub wala bu ñuy tuure ndox, loolu lañ ci jublu. Barab boobu bala nga faa dugg, ñaan gi nga war a jàng, ak boo duggee ba faj aajo ba noppi ba génn, ñaan gi ngay jàng. Xadis bi ki ko nettali mooy Anas Ibnu Malik radiallahu anhu. Ñëw na xadis bi, ñëw na ci Buxaari yi, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo dee dugg ci wanag nga wax ñaan gii: bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'isi. Boo dee génn, boo demee bay génn ci biti, nga wax xufraanaka, xufraanaka. Kon ki nga xam ne war naa dugg ci wanag, balaa muy dugg ci wanag wi na taxaw ci bunt bi dal di wax bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alxubusi wal xabaa'isi. Mu dal di jiital tànkub càmmooñam dugg. Su fajee aajoom ba noppi, jiital tànkub ndeyjooram génn, dal di wax xufraanaka. Bismillaahi, lépp lu may wax ak lépp lu may def maa ngi koy tàmbalee ci turu Yàlla. Allahumma, yow sunu boroom, inni naka man, a'udhu, maa ngi muslu, muslu mooy maa ngi làqutu, maa ngi wéeru ci yow ngir nga musal ma, bi ka ci yow, minal xubusi, ci saytaane yu góor yi, wal xabaayisi, ak saytaane yu jigéen yi. Maa ngi làqu ci yow nga musal ma ci ñoom. Kon xam na ne barabu wanag dafa nekk dëkkuwaayu saytaane yi ak jinne yu saay-saay yi. Wanag dafa nekk seen barab. Soo fa duggee nag te tuddoo sa borom, làqutu ci moom, boo duggee mën nañ laa lor. Moo tax nit ki bala muy dugg ci wanag muy jàng ñaan goo gii: bismillahi allahumma inni a'udhu bika min alxubuthi wal xabaa'isi. Bismillahi, maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci turu Yàlla. Allahumma, yow sunu boroom, inni naka man, a'udhu, maa ngi làqutu, maa ngi muslu di wéeru ci yow, minal xubusi, nga musal ma ci saytaane yu góor yi, wal xabaayisi, ak saytaane yu jigéen yi. Su dee génn mu wax xufraanaka, xufraanaka, yow sunu boroom maa ngi sàkku sa njëggal, yow sunu boroom maa ngi sàkku sa njëggal, ay atlubu minkal maghfira, maa ngi sàkku nga jéggal ma. Ndax nit ki bi nga xamante ne sunu boroom jox na ko xéewal goo xam ne moom la jëfandikoo, mu jox ko ndox moo xam ne moom lay naan, mu jëfandikoo ko ba noppi naan, yem ca war a def yépp ci ay xeeti jaamu Yàlla ak nam war a sant xéewal googee lépp mënu koo matale. Waaye ba mu demee ba war koo génnee, bu ko suñu borom bàyyi woon ci biiram mënu koo génnee, dana toggoo ak ay jafe-jafe yu méttee métti. Kon bu ko suñu borom dimbalee ba mu génnee ko, cant ga ca war ba tey lott na ci. Lott googu mu lott nag ci cant xéewal yooyu yi nga xam ne moom la ko suñu borom jox, moo tax mu daal di kon jéggulu, sàkku boromam mu jéggal ko ci ñàkk gim ñàkk a matale cant yi nga xam ne moom la waroon sant. Xadis bi di mujj bi muy xufraanaka, ki nga xam ne moo ko nettali mooy sunu yaay Aïcha bintu Abi Bakr Sadiq radiallahu anhu moo ko nettali. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayil asqaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayil asqaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu dellu siwaat ak yéen ci suñ téere bii di Hisnul Muslim. Tey ñu ngi dikk ak yéen ci ñaanu kuy jàpp, ki nga xam ne jóg na ba jël ndox ba fas yéene jàpp, la muy njëkk a def mooy na wax bismillah door a tàmbali jàpp. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa salaata liman laa wudua la wala wudua liman lam yazkur ismallah alayhi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne julli na te jàpput, kooku amul julli.
Waaye koo xam ne jàpp na te waxul bismillah, njàppam wérut. Dëgg la, xëy na xadis bi mocca bu njëkk bi tolloowut ak degere mocca bu mujj bi. Loolu nag ci yeneen xadis ñoo koy firi, ndax ki nga xam ne dafa julli te jàpput, kooku kenn amul sikk sàkk ci ne julleem baaxut. Waaye ki jàpp te waxul bismillah, kooku bàyyi na ngëneel lu mag a mag, wuute na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye teewul njàpp ma baax na. Kon liñ bëgg a wax mooy njàpp nim doona sart ci julli, nga xam ne bu amut julli du mën a am, julli du mën a wér. Bismillahi doone woo ko sart noonu, waaye nag bismillahi lu am ngëneel la, lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane la tamit. Xadis boobu ki ko nettali mooy Abu Hurayrata radiallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa salaata liman laa wudua lah wala wudua liman lam yazkur ismallahi alayhi. Nee na ki nga xam ne dafa julli te jàpput amul julli. Waaye naka noonu tamit ki nga xam ne tuddul turu Yàlla ca am njàppam amul am njàpp. Bu jàppee ba noppi lan la war a wax? Ki nga xam ne jàpp na ba noppi day wax: ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Xadis boobu ku ko nettali mooy Uqbatu bnu Amir aljahani, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jàpp na ba noppi mu daal di jàng ñaan gi, dañ koy ubbil bunti aljanna ya, bu ko ci neex mu dugg. Ñaan gi mooy: ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu, maa ngi seede ne an laa ilaha illa allahu, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor, illa allahu, budul Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Waxdahu moom daal, waxdahu moom dong, jaamu googu nag dañ ko koy jagleel moom sunu borom. Laa sharika lahu, kenn du ko bokkaale ak moom. Sunu borom jaamu gi ñu ko war a jaamu kenn du ko ko boole kenn, waaye dañ ko koy jagleel moom dong mu jagoo ko. Wa ashhadu, danaa seede ne anna Muhammadan, naka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abduhu mooy ab jaamam, waaye tamit wa rasuluhu nekk ndawam. Loolu li muy tekki mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, abduhu mu nekk ab jaamam. Kon Muhammad ab jaam la, kon duñ ko jox benn cër ci cër Yàlla yi, déedéet. Waaye nag wa rasuluhu dafa nekk ndawal borom bi tabaraka wa taala. Kon nag dañ ko war a topp, topp mutlaq. Maanaam topp mutlaq mooy lépp loo xam ne jóge na ci moom te wér rek, loolee di ak jaamu Yàlla, ñun dañ caa war a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ca jaamu Yàlla. Waaye nag moom ci boppam duñ ko jaamu, ndax nun ak moom noo bokk di ay jaam ñeel borom bi tabaraka wa taala. Waaye wàllu topp nag moom dañu ko toppaloo, dañu ko royloo ci lépp loo xam ne da koo indi muy ak jaamu Yàlla. Te it sañunoo bàyyi loo xam ne moom moo nu ko indil, naka noonu it sañunoo fent suñu yëfi bopp yoo xam ne indiluñu ko. Kon wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, maa ngi seede ne Muhammad jaamu borom bi la di ndawam, loolu lay tekki. Kon jaam bi nga xam ne dafa nam ma jàpp, bu demee ba jël sa salaam, wala mu dem ba ubbi robinaam, wala daal bu demee ba toog fa mu war a jàppe, na wax bismillahi door a tàmbali. Bu jàppee ba yàggal mu wax ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy suñ bindub tey. Su fekkente ne jàpp na ba noppi ba wax loolu, su fekkente ne mën na ko, mën na cee dolli baat yii: allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Maanaam bu jàngee ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, su waxee loolu doy na. Waaye bu ci dollee lii mu gën a baax, muy allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin.
Allahuma inni a'uudu bika min albarasi wal jununi wal juzaani wa min sayil asqaam. Allahuma salli ala Muhammadin wa sallim.